Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind darsul yawmi. Sunu bind darsul yawmi ba léegi mi ngi ak ñun ci li nga xam ni mooy baada salaam. Yii bu la dabee rek baada salaam nga koy sujjootal. Man tadakkara sirra awil jahra qabla rukuuci acaada alxiraata fa in kaana dhalika fi suurati waxdaha acaadaha wala sujuuda calayhi wa in kaana fi lfatixati acaadaha wa sajada bacda salaami. Darsul yawmi mi ngi ñëwaat di àndaat ak ñun ba léegi ci sunu bind baada salaam. Mu ne ki nga xam ni dafa fàttaliku wax ci suuf wala mu fàttaliku wax ci kaw. Wax ci suuf boo ko déggee mooy julli tisbaar ak tàkkusaan. Wax ci kaw boo ko déggee mooy julli timis ak julli gee. Avant muy rukkoo la fàttaliku loolu, kon dafay baamuwaat jàng bi. Mu ne bu dee loolu nag dafa nekk saar kese, da koy baamuwaat. Waaye nag bu dee faatixa la, bu paree dafay sujjóot baada salaam. Kon gis nga, ndax wax na la saar sunna la. Bu dee faatixa nag su julli farata, taxaw bi ngay taxaw di jàng faatixa loolu farata la. Kon bi nga taxawee nga jàng faatixa loolu farata la su julli gi nga xam ni julli farata la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.